Mbokk déglukat yi, asalaamaaleykum, dal leen jàmm ci Sud FM seen rajo 98.5, kàddu gi di bàyyikoo ci Ndakaaru. Ñu dikk ak yéen ci xibaar yi, tàmbale ko ak yéen ci bopp bi. Lakk gu metti moom moo am ca marché central bu Kolda, benn quincaillerie boo xamee ne si day safara si jeexal na ko tàkk. Oto ki nga xam ne si sax moom moo nekk borom itam raccul ci tàkk-tàkk li. Loolu nag tax na yàqu-yàqu yi bare lool, ñuy wax ay téeméeri téeméeri million. Waxtaan wi nga xamee ne si wala boog débat bi ñu yëkkati ci ñetteelu candidature kii di président Macky Sall day, ñi nga xamee ne si ñoom ñoo nekk boromi xam-xam wax nañ ko mu tiire daanaka profit ci waxtaan yi nga xamee ne si yëpp boroom xam-xam yi yëkkati nañ ko pour wane ne li nga xam ne si moom moo nekk troisième mandat bi seen position. Levée de fonds, maanaam dajale ab koppar ngir waajal seen nemmeeku tour ci 2024. Accident bu metti bi nga xam ne moo amoon Kaffrine moo taxoon day ñu dakkaloon ko. Jamono ji nag patriote yi tàmbaliwaat nañ ko. 32 million jot nañ ko def ci seen gafaka. Jamono jooju Taxawu Sénégal mi ngi moom nàmmaat ñi nga xamee ni si moom moo nekk mbooloom, fas yéene leen a dajale. Khalifa Sall sax ci noonu ma nga woon ca Tëngéej. Tëkku bi nga xamee ni si ñu ngi koy def docteur Alfousseynou Gaye tax na Kolda day moom daal di àndandoo, ñoom ñëpp taxaw booloo ne sayu mat, fas yéene aar seen doom jooju. Transporteur yi nag fas yéene ñoom itam ci talaata bi ñu door ci grève boo xamee ne si nee nañ amaluñ ko ab àpp. Loolu nag ginnaaw mesure yi nga xamee ne si nguur gi jël na ko bi ñu weesu accident bi, te yenn yi nekk yoo xamee ne si arrangé wu leen dara. Pape Abdoulaye Dieye moo féeti ci wàllu xarale gi. Mbokk yi, looloo nekk bopp xabaar yi, anami tuuti indi ci ay leeral.
Awa Thiaw.
Jaageen jëf ci kóllëre ngeen fas ak Sud FM seen rajo 98.5 ci Ndakaaru, ñu lëkkaloo ak station yi ñu teewal ci yeneen diwaan yi. Doore ko lakk gu metti goo xamee ne si kat moom moo am ca marché central bu Kolda. Quincaillerie bu mag la safara si jeexal tàkk. Oto wu borom bi sax day moo, maanaam borom quincaillerie bi sax otoom rëccul daanaka ci tàkk-tàkk lu metti loolu. Oto baatam dafa tàkk ba jeex. Nee nañ yàqu-yàqu yi day moom fu ñu ko séentu rek weesu na ko, toll na ci ay téeméeri téeméeri million ci suñu xaalis. Safara si sax dafa mujj daal di wasaaroo dem ba ci étage yeneen yi nga xamee ne si nekk nañ ci immeuble bi nga xam ne si fa la quincaillerie ba nekk. Waa police ubbi ci ab enquête. Ñu déglu ci Amadou Diatta.
Ab lakk gu metti moo am ci guddi dimanche bi ci marché central, ci ab benn quincaillerie boo xam ni dafa tàkk ba jeex tàkk. Waaye ci ndimbal tàkk-tàkk jot nañ koo fay gannaaw ba nga xamee ne am na ay nit ànd ceeg waa sapeur pompier ñoo def li nu mel. Ba ñu laajtee nag lan moo waral lakk-lakk bi am, ñenn ñi jàpp ni court-circuit moo am, donte waa Senelec ak waa sapeur pompier waxaguñu mbir yi lan moo sooxe ba lakk-lakk bi am ci quincaillerie bi ne ci marché central. Ñiy wax ni nag koppar yi buñ ko xayma mu ngi toll ci lu ëpp milliard. Loolee la ñu moom quincaillerie bi xamle. Waaye tamit lakk-lakk bi jot naa yàq ay jumtukaay yoo xam ne dañ koy tabaxee ay kër. Lakk tamit oto bi nga xamee ni moom la borom quincaillerie bi moom, waaye dafa dem ba law ba egg ci ñetti étage bi nga xamee ni foofu la service régional bu commerce bu nekk. Ba tax na fii ci Kolda jamono ji askan wi ci njàqare la ñu ne. Sud FM Kolda, Amadou Diatta.
Amadou Diatta, jërëjëf. Daanaka day jamono ji li ñu naan lu def waxutaluwaay di njàmbat waxtaanu troisième mandat wala boog troisième candidature day moom moo leen tullee ak màlle ci réew mi. Loolu nag tax na Penda Mbow di wax njiitum réew mi président Macky Sall mu daal di càmbar te segg bu baax a baax waxtaan wala boog kàddu yi nga xamee ne si yenn intellectuels yi yëkkati nañ ko ci biir réew mi. Su ko defee mu soog a mën a jël benn position boo xamee ne si dina ko jël officiellement. Kii di historien bi nee na wóor na ko ni day ki nga xamee ne si moom moo nekk njiitum réew mi du yàq li nga xamee ne si jot nañ ko fi liggéey, maanaam ay acquis yoo xamee ne si amoon na fi, te li nekk intérêt Sénégal moom lay njiital bala muy def benn tànneef. Professeur Penda Mbow moom moo nekkoon invité bu émission Objection bu El Hadji Baye Oumar Gueye doon amal tey ji. Yooyu kàddu nag mooy li nga xam ne si moom la fa rotal. Ñu daal di dem ba tey ci xibaar yi. Bi nga xamee ne si musiba mi am si kilo ca Kaffrine di accident bu metti boobu ñu ñàkkoon ay bakkan, taxoon na day ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk waa Pastef daal di dakkaloon seen levée de fonds bi nga xam ne moom lañ doon defal ngir waajal seen nemmeeku tour. Levée de fonds boobu nag, maanaam dajale koppar boobu nag, dooraat nañ ko. Ousmane Sonko ak parti wam Programmé nañ ko te nag ñi ngi koy jubale ci atum 2024, fii ba 2024. Ci jamono yi nag lu mat 32 million jot nañ ko dajale ñi nga xamee ne si ñoo nekk patriote yi. Mu nekk contribution boo xamee ne si militants yi, sympathisants yi, waaye itam ñëpp ñoo xamee ne si bëgg nañ parti boobu rek, ñu ngi koy dugal seen loxo ci koppar boobu ngir daal di waajal présidentielle bi am ci atum 2024. Jamono jooju Taxawu Sénégal bu Khalifa Sall di dajalewaat ñi nga xamee ne si ñoom ñoo nekk ay militant ak mbooloom, di leen waajal bu baax. Loolu tax Khalifa Sall sax mi ngi nekkoon ca Tëngéej ci tournée bi nga xamee ne si mi ngi koy amal ci biir réew mi yépp te tuddali ko tuddee ko Mottali Yéene. Ci xibaar yi ba tey, docteur Alfousseynou Gaye, ñi nga xamee ne si kat ñoom ñoo nekk askan wa dëkk ca Kolda, nee nañ duñ ko bàyyi benn yoon muy weet. Looloo tax nag ñu dajale ñoom ñëpp day mel ni sayu mat, daal di fas yéene nag taxaw jàmmaarloo ak képp koo xamee ne si jóg nga rek di xoqatal, waaye itam ngay tëkku gynécologue boobu. Collectif boobu ñu naan Ne touche pas à docteur Gaye, daanaka mën nañ ni rendre na ko, nee nañ, visite fi nga xamee ne si moom moo nekk këram ngir wan ko ab jàppandalam ak lépp. Ñoom ci seen bopp nag ñi ngi wax nga xam ne si moom moo nekk nguurug Sénégal mu daal di saytu kaaraange ki nga xam ne moom moo nekk gynécologue boobu nekk docteur Alfousseynou Gaye, ndaxte nee nañ kat duñu seetaan ba dara di nekk loo xamee ne si daf koy dal. Aka Dramé bokk na ci collectif bi, ñu déglu ko ci micro Amadou Diatta.
Ndaje bi mooy ñaareel wala ñetteel daje bu ñu daje. Dañu gis ne doomu Kolda ñu ngi koy buntu xatal, ñu ngi koy persécuté. Collectif bi jóg spontanément ne dañ koy défendre, dañuy taxaw tem ne ku ko laal ñu defanteeg moom. Loolu mooy sabab collectif bi. Dafa jaar parce que docteur Gaye dafa def liggéeyam, ñu sant ko mu seet benn jigéen ndax dañ ko violé wala violuñ ko, mu génnee benn rapport ne kenn laalu ko. Ci loolu nit ñi di ko persécuté, indil ko saaku xaalis bureau am, jox ko secrétaire am saaku xaalis, mu bañ. Kooku c'est un gars vraiment de valeur. Ñu dem këram, sotti canalisation ONAS bi këram, këram fees del ndox, mu woo ONAS, ñu bañ ñëw. 10 jours muy ci biir ndox. Chaque jour que Dieu fait day am ay garde corps ñuy taxaw ci këram, ñu koy xool, ñuy xool lu muy def. Ñu dem ba amadoué sa bonne, ñu bëggoon ko empoisonné. Donc loolu vraiment trop c'est trop. Loolu tax collectif bi ne nañu taxaw tem pour ne lii na arrêté. État bi la ñuy wax parce que état bi moo koy def. L'état n'a qu'à arrêter. Il faut que ñu arrêté loolu parce que kii c'est un Sénégalais qui est imbu de valeur éthique. Nee ne du falsifier benn document. Koldois yi nee nañu ku laal docteur Gaye ñu defanteeg yow. Bi yoon point de presse la ñu def, mais bu fi jógee, bu ñu bàyyul, dañuy passer à la vitesse supérieure. Lan mooy vitesse supérieure? On va marcher dans les rues de Kolda, on va interpeller qui de droit pour que ñu bàyyi persécution bi. Ay nit ñoo ñëw ne ko état bi la ñu fare, ça c'est sûr, parce que état bi mooy protéger Adji Sarr. Nañu waxante dëgg, ñoo koy protéger. État bi moo ñëw ne na falsifier document yi, ne kii dañ ko violé, mu ne duma ko def parce que kii depuis 3 jours jotewul ak góor. Loolu la bind. C'est un homme à encourager. Dañu fekk un homme digne parce que nee ne il s'attendait même pas à ce qu'on vienne chez lui.
Kooku day moom moo nekk Akka Dramé mi nga xamee ne si bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci collectif bi taxaw fas yéene aar docteur Alfousseynou Gaye bu Kolda. Waa Kolda ne duñu seetaan benn yoon ñu koy faagaagal. Ñu dem ak yéen ci wàllum njëkk yi nga xamee ne si yokk nañ ko ci mbirum carburant, maanaam essence, moo xam gasoil wala essence, waaye itam charge yi nga xamee ne si rëy na lool ci exploitation yi. Tax na AFTU di yëgal ñi nga xamee ne ñoo koy jëfandikoo, maanaam tukkikat yi, usager yi, daal ne nag njëkk yi nga xamee ne si moom moo amoon ci section yi nga xamee ne si yëpp day mi ngi woon ci yoon wi, njëkk yooyu bu ñu moytuwul danañ seetaat nu ñuy def ba joyante ko ci réseau bi yëpp, maanaam dina amaat daanaka loo xamee ne si mën nañ ko cee yokk. Loolu nag mi ngi door ci altine 16 ci weeru janvier ci atum 2023 bi ñu nekk. Ci jamono yooyu transporteurs yi ñoom ci seen bopp ñi ngi fas yéene def benn grève illimitée, grève boo xamee ne si maanaam waxuñu ne benn bis lañ koy dakkal. Loolu nag ñi ngi koy door ci talaata ji 17 ci weeru janvier ci atum 2023 pour nee na ŋàññi yenn mesures yi nga xamee ne si conseil interministériel bi jël na ko gannaaw accident bi nga xamee ne si moo amoon ca Sikilo te def 41 ñoo xamee ne si ñàkk nañ ci seen bakkan. Décision yooyu nag nee nañ daanaka ñi ngi ko jël ci seen assemblée générale bi nga xamee ne si dafa am ci samedi bi. Lépp loo xamee ne si moom moo nekk yóbbu ay nit Diggante 23 heures ba 5 heures du matin ci transport interurbain. Ñoom ci seen bopp nee nañ loolu day d'accorduñ ci benn yoon. Waaye itam oto yi nga xamee ne si war nañ ko limiter, nee nañ ci 10 at wala boog exploitation bi ñu yemale ko cam. Loolu ba tey ñoom itam d'accorduñ ci loolu. Lépp day tax na ñoom ci seen bopp ñu fas yéene nag def benn grève boo xamee ne si wutaluñ ko benn app. Dañuy dem ci fi nga xam ne si moom moo nekk ci loñ. Foofa day maire bi li mu bëgg moo di fexe ba dindiwaat convention bi nga xamee ne si moo doxoon digganteem ak AGETIP, maanaam mu dagg ko yemale ko fa. Li ko waral nag moo di travaux d'extension yu réseau électrique bi nga xamee ne si ci atum 2020 lañ ko prévoiroon, ba léegi day daanaka mënta fexe sax ba tàmbale. Muy situation boo xamee ne si tax na lu ëpp 200 kër daanaka nekk ci ak lëndëm kurus. Loolu nag ki nga xam ne moo nekk jaraafu dëkk ba nee na mënatu koo seetaan benn yoon. Ñu déglu ci reportage bu Abdourahmane Diène.
Ci loñ commune bu lëndëm la, ndaxte am na ay koñ yi nga xam ne ba tey ji amuñu courant. Li waral li nu mel mooy am na liggéey bi nga xam ne moom la ñu dénk AGETIP, ba léegi defu ko. Li nu mel moo tax ba kii di maire bu bees bi di Mamadou Elimane Kane mu daal di mer ba futtu.
Tout ce qu'on veut, Ecotrans et Balla Gaye viennent mu faire avance de démarrage. Nous connaissons chantier bi, population en souffre. On a plus de 200 maisons amul courant et projet bi c'est depuis 2020. Loolu mën a nakari si ma et ce qui mën na gën a nakari encore, c'est la manière informelle. Aujourd'hui, un contrat, on n'arrive pas à retrouver. Ça veut dire qu'il n'y a pas eu appel d'offre. Ça veut dire que l'AGETIP deful liggéeyam. Ko ci da ko fay 14 millions nii, deful liggéeyam mu war a def. Amuñu benn élément qui ne prouve que l'AGETIP def na appel d'offre.
Yile liggéey ba léegi dooragul, monté ci atum 2020 ci lañ ko xaatim ci diggante mairie bu Ciloñ ak AGETIP te nga xam ne El Hadj Malick Gueye moo ko jiite. Ba tax kii di Mamadou Elimane Kane, gannaaw bi mu toogee ba léegi gisul yëf yi daal di tàmbali, jamono ji nii li mu bëgg mooy ñu lett ko mbaa nu firi ko.
Man daal tey li ma gën leen tey ko citoyen ci ñi am courant, kër yi dëkk am courant, mbedd yi am courant. Am naa xaalis bi mu ngi sama compte parce que c'est mën ko financer. L'argent est dans le compte. Depuis 9 mois que je suis là, maa ngi leen topp seen gannaaw. Tey suba gannaaw suba léegi li ma bëgg a tey ko contrat bi su nekkee Ecotrans mën na ko continuer, respecter les normes techniques, on les paye et nous sommes dans les bonnes dispositions pour payer. Xaalis moom dara mais am ci am courant, kër yi am courant, éclairage public leer. Su nekkee mën na ko, ngir Yàlla, ngir yonent bi, nu bind ma lettre, ñu rédigé à l'amiable, mu ne wuti keneen mu ñëw dafa ma liggéey bi parce que nous on a besoin.
Bu nu sukkandikoo ci meeru Ciloñ bi, at bu jot mairie bi dina génne ci gafam lu tolloo 14 million daal di koy jox AGETIP ngir ñu wéyal seeni liggéey. Waaye nag seen directeur bi tax na ba léegi kenn bëggatul ak jëflanteeg AGETIP.
Communes yi bëri ñu ngi situation mel nii. AGETIP, c'était une maison où tous les CG voulaient y aller. Aujourd'hui, tout le monde veut partir. Cette maison, on est en train de la politiser. D'ailleurs, à ma grande surprise, le directeur Malick Gueye voulait être président AMS. Mais il sait que su defee candidat du jàll. Parce que les maires ne sont pas contents.
Mu nekkoon Abdourahmane Diène fii ci Matam pour Sud FM.
Sud FM. Yéen a ngi déglu ba tey xibaar yi ci Sud FM seen rajo, 17h tekk 13 simili fii ci suñu studio. Dañ naan coow dem ba Nioro. Foofu day ñàkkum xëyum ndaw ñi nekk na jafe-jafe bu rëy boo xamee ne si ña ngi ko fay dund. Ndaw yi ci bare amuñu liñ naan qualification professionnelle, maanaam amuñu benn métier. Ñeneen ñi nag am nañ ay diplôme waaye amuñu ñoom itamit ay xëy. Loolu nag jaaxal leen lool ba tax na tey jii ñuy lancer appel ñi nga xamee ne si moom moo nekk njiitum réew mi ngir mu dimbale leen torop. Li ñuy ŋàññi daal mooy ñàkk fulaal ak faydaal bi nga xamee ne si defal nañ leen ko, te moo ne day nee ci ndawi réew mi la ñu bokk. Ñu déglu ci Birama Ndiaye.
Koñ boo tourné fii ci Nioro da ngay gis gune yi daal di toog toog ndaxte amuñu jëmukaay.
Toog sa place yi di naan ataaya. Ñu gis na daal loolu daal instant moo fi nekk.
La ëpp ca ñoom ay diplômé lañu te amuñu xëy, ñeneen ñi amuñ benn qualification professionnelle, wante teewut ne ñoom ñëpp ñoo ngi sàkkub xëy.
Tur bi Ibou Seck la. Nioro Dirib laa dëkk fii quartier Médina. Waaw, gis nañ ne fii moom léegi moom dafa manque ay liggéey nga xam ne pour lu mën a dimbale jeunes yi. Parce que bëri na fi ñeneen ñi nga xam ne xam nañ leen, buñ demee ba sori nañ sax si jàng, buñ demee ba seen jàng arrêté, du ñu am si luñ jàpp. Ñu am luñ fi investir. Kon par exemple ay usine, loolu war nañ si mën a def yi nga xam ne après fi jeunes yi dinañ am luñ si jàpp. Gis nañ fi suñ dex gi tey, bu fekkoon ne tey am na leen li nga xam ne au moins defar nañ ko, jeunes yi dinañ mën a am foofu luñ jàppandiku.
Ñeneen ñi nga xamante ne jot nañoo góorgóorlu ñoo ngi dawal ay moto cak-cak, wante foofa itam seenub jafe-jafe mooy ko ne saa su ne day am ñuy ñëw di sàcc seenub moto.
Des fois mu neex, des fois du neex, mais tamit sàcc bi moom daa bëri moom.
Sàcc lan noonu?
Sàcc jagataay, parce que tey jii da ngay laaj sa valeur de 400 nangam mille teg ko sa kër, nit ñàkk nelaw toog bu guddik ñëw jël ko yóbbu ko.
Loolu tas yaakaar la tamit.
Lu ëpp ci gune yi nga xamante ne ñoo nekk ci Nioro du Rip, fi mu ne nii ci ñàkk xëy gu métti ak tumuranke gu métti la ñuy daal di dunde, ba tax fi mu ne nii amatuñu kenn ka nga xamante ne mën nañ ci wekk seenub yaakaar.
Fii moom wax dëgg Yàlla bëri na ay politiciens yu bëri dañuy yéeg ba wàcc, duñ fi def dara.
Looloo waral ñu daal di yëkkati càkkutéef jëmale ko ci njiitu réew mi ngir rek ñu mën a jote ci programme ak projet ya nga xamante ne nguur gaa ngi koy daal di teg ngir rek ndaw ñi daal di mun a amub xëy. Mu nekkoon seen naataango Birama Ndiaye fii ci Nioro du Rip ngir Sud FM.
Birama Ndiaye, jërëjëf. Dañuy jóge Nioro ñëw ci Kaolack. Foofu nag ñi nga xamee ne si ñoom ñoo bokk ci acteuru société civile, maanaam ñi nga xamee ne si fegguñ ci genn wet day tey xeex àq ak yelleefu jigéen ñi ak jànq ji, ñoom ci seen bopp ñoom ñoo daje woon ngir daal weccantey xalaat, waaye itam séddoo li nga xamee ne si moom la article 196 bu code de la famille wax. Loolu nag ñi ko def moo di waa association Action pour le développement, te ñu bëgg a xeex lépp loo xamee ne si nekk na beddi konte boo xamee ne si ñu ngi koy def jigéen ñi, wala boog bépp discrimination buñ jagleel jigéen ñi ak ñi nga xamee ne ñoo nekk jànq ji. Ndeye Ñilaan Faye moo nekk présidente bu association Action pour le développement. Ñu déglu ko ci micro Mamadou Camara.
Tey dañu woo suñu nawle jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ci organisation de la société civile ci région Kaolack pour waxtaan ak ñoom ci li nga xam ne moom la article 196 bi ëmb. AADS dafa bokk ci 25 organisation yi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ak projet Voix et Leadership des femmes Sénégal, muy VLF Sénégal, ni ñuy jàppale pour que ñu fexe ba li nga xam ne mooy ponk yi nekk ci code de la famille, muy téere boobu nga xam ne moom mooy saytu lépp la nga xam ne li war a am ci biir njaboot gi. Dafa am ay ponk ya nga xam ne dafa wuute ak li nga xam ne moom la ñuy dund actuellement, te mu nekk jafe-jafe ci jigéen ñi. Te ci biir ponk yooyu ñu tànn ci article 196 bi nga xamee ne day tere nit ki mu topp nit ne ko yow yaay sama baayu doom, wala benn xele topp nit ne ko yow yaay sama baay. Te ngeen xam ne loolu dafay jur ay jafe-jafe yu bëri suñ société bi. Xale yaa ngi fii, duñu am déclaration, duñu am état civil, waaye tamit jigéen ñi coono bi nga xam ne moom la ñuy daj tax na ñuy def naka sa dul noonu ba ñu leen di denc fa nga xam ne mooy ndungu sin, te loolu nekk lu jafe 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 jafe. AADS nag di gis ne que loolu dañ ciy jànkonteel lu bëri, ñu ne ñun dañuy bokk ci xeex bi nga xam ne pour que ñu coppar ñi article boobu la. OCB wu femmes yi, maanaam kuréelu jigéen ñi nekk ci région de Kaolack, ci njàppandalu projet Voix et Leadership des femmes, pour fexe ba ñu xam lan la article boobu ëmb. Ndax nit ki balaa ngay sóob sa loxo ci dara, faaw nga xam lan la ko, ñu tëggaat ko, dindi li nga xam ne baaxul, waaye tamit fexe ba nit ki bu fekkee ne joxoñ nga nit ne que yow yaay sama baayu doom, kooku mën ko nangu ginnaaw bu ñu indee firnde yëpp. Donc ki nga xam ne tamit moom moo juddu te judduwul ci sëy, te ñu ne ko ñu joxoñ ko diw ne ko yow yaay mooy sa baay, nga mën a am droit topp kooku, mu mën la reconnaître, nga mën a am sa état civil. Mooy tax ñu mën a ne àq ak yelleefu jigéen ñi ak xale yi dinañ ko mën a bàyyi xel bu baax.
Kooku moom moo nekk Ndeye Gnilane Faye, nekk présidente bu AADF. Caroline Bassène Camara nekk coordonnatrice bu maison de justice ca Kaolack, bokk itam ci association des juristes sénégalaises, nee na day am na ay coppite yoo xamee ne si kat war nañ ko appliquer daanaka ci loi boobu nga xam ne si war nañ ko seetaat, méngale ko ak jamono, ndaxte bu jamono dee dox, lépp lu ànd ak moom rek dangaa war a dox, te ci doxin boobu day ci la ñuy mën a aar lépp loo xam ne si nekk na àq ak yelleefu jigéen ñi. Caroline Bassène Camara, ñu déglu ko ci micro Mamadou Camara.
État du Sénégal, membre de la société civile, dañ ko interpellé woon. Interpellé ko ci lan? Ci les textes discriminatoires, maanaam textes yi nga xam ne dafa am bojj konte ci biir code de la famille bi. Bojj konte boobu noonu, état du Sénégal comme moo ko jëloon, xëy na époque boobu ak époque bi am na loo xam ne lu bëri coppite war na ko. Ñu ne ko wax ne ko ñun yow la ñuy àndal, parce que yaa ñu fi yow yaa ñuy dooleel. Kon am na loo xam ne nekkatul d'actualité, nañ toog ñu waxtaanaat ci. Moom tamit wax dëgg neex Yàlla mu ànd ceeg ñun. Ministère de la justice, ku ko dégg xam ne ci état bi la bokk. Ministère de la femme, ku ko dégg xam ne ci état bi la bokk. Ci ndimbalu projet PASNEC, projet d'appui à la stratégie nationale pour l'équité et l'égalité genre, ñu def li nga xam ne mooy benn comité, mettre en place benn comité technique. Ndax bu ñuy saytu ay mbir, il faut experts yi nga xam ne ñoo ci xarañ, seen xel màcc ci, ñu mën leen a woo, ñoom ñu mën cee waxtaan. Experts yooyu noonu bokk na ci li nga xam ne ay magistrats lañ, bokk ci li nga xam ne yeneen xeetu nit ñi nga xam ne nekk nañ ci, mooy membre de la société civile, lu demee ni que AGS bokkoon na ci, lu demee ne yeneen membre de la société civile aussi ñoom ñu ngi ci woon, y compris le PASNEC, pour ñu toog toogaat ak membre ministère de la justice yi, ñu toog daal di ci kaw loolu noonu ñu def fa ay proposition bi jëm ci coppi vraiment article 196 du code de la famille. Ba pare yeneen article yi nga xam ne nekkul en faveur ci xale, nekkul en faveur pour jigéen, yooyu tam ñu ne nañ ko dindi, maanaam ñu abrogé li nga xam ne mooy article yooyu noonu, dindi ko carrément.
Caroline Bassène Camara, njiite maison de justice bi nga xamee ne si moom moo nekk ca Kaolack. Mbokk, yéen a ngi déglu ba tey xibaar yi fii ci Sud FM seen rajo, 17h teg 20 simili ci suñu studio. Ñu dem ak yéen ci xibaar bitim réew, ci fi nga xam ne si moo nekk penku République démocratique du Congo. Dafa am benn engin boo xamee ne si kat dafa éclaté ci dimanche bi 15 ci weeru janvier, laata midi di jot. Kon ci suba gi rek la. Jamono jooju nag dafa fekkoon ñuy def benn messe ci benn église protestante boo xamee ne si mi ngi nekk ci Kansidi, nekk ci territoire bu Beni, nekk ca bëj gànnaaru Kivu. Loolu nag bi nga xamee ne si bi mu amee, amuñu ci daanaka xibaar yu yaatu ci jamono jooju nga xam ne si mbir mi am na, pour xam ñaata nit ñoo ci loru wala boog ñaata nit ñoo ci am ay gaañu gaañu. Li nga xam ne si daal def nañ ko moo di évacuer ñi nga xamee ne si ñoom ñoo nekk blessé yi. Ba tey ña ngi ko doon wéyal di ko amal ci centre de santé, maanaam bërëbu fajukaay yi nga xam ne si nekk na fa. Attaque boobu nag ba léegi si amul kenn ku ko moomal boppam ci zone boobu nga xam ne si rebelle ougandais yi nga xamee ne si moom lañ naan ay ADS ADF nekk nañ ñoo xamee ne si ñu fay yëngatu loolu lañu. Bu ñu paree ci xibaar bitim réew, dañuy ñëw ci tàggat yaram. 27eelu édition bu semi marathon bu Somone amoon na ci njeextelayu bés bi. Lu ëpp 1350 athlète, ñoom ñëpp de ñoo fa nekkoon di jongante. Amoon nag ñaari distance yoo xamee ne si moom lañ fa proposé woon, bu 10 kilomètre ak bu 21 kilomètre ci góor ñi ak ñi nga xamee ne si ñoom ñoo nekk jigéen ñi. Modou Ndiaye ak Bassirou Diop bu ASFA, ñoom ci seen bopp day ñoom ñoo jër raw gàddu bi. Ñu déglu ci reportage bu Moustapha Sall.
Modou Ndiaye mi def waxtoog 10 simili ak 2 ak fanweeri saa ak Bassirou Diop mi def waxtu 10 simili ak 6 ak fanweeri saa ak 8. Ñoom ñaar ñëpp bokk benn club bu ñu jugee di ASFA, ñoo jël P ak 2 ci classement góor ñi nga xamante ne ñoo doon daw 20 kilomètre ak benn. Ñetteelu place bi nag, ki nga xamante ne mooy Ata Mbacke Gueye bu Eiffage moo ko daal di jël. Waxtu la ko daw ak 10 simili ak 7 ak 4 saa. Bu dee rawante 10 kilomètre bi nag, Mor Fall, Thierno Ismaïla Sow ak El Hadji Dieng ñoom ñoo jiitu nekk ci podium bi. 20eelu édition semi marathon bu Somone bile, 1350 ci ay dawkat ñoo doon jongante.
Man Gallo Seck, Eiffage laay liggéeyee. Suñu collaborateurs yu bëri ñëw nañu participer ci course bi. Année bu jot dañuy ñëw, ndax ñun suñu liggéey dafa xaw a méngoo tamit ak daw. Li ñuy liggéey dafa laaj tout le temps ñu xarañ ci daw tamit wala marche tamit, loolu la. Waaw, ren moom gis naa ni organisation bi rafet na, nit ñi bëri nañu. Daw nañu ci jàmm, yoon bi ñuy jaar leeroon na nañ, amoon na tamit ay xayma yu wane fi ñu war a jaar, nit ñi doy na, ndox mi yi ñuy jëfandikoo pour mën a yokk kàttan bi ci yoon bi, daw bi tamit yëpp matoon na. Mag, ndaw, xale, ñëpp daje, donc dafa rafet.
Ñi doon dox tamit ci lañ bokk, waaye ñoom 10 kilomètre lañ doon njëkkante. Ñu fàttali ne jigéen ñi bokkoon nañ ci 20 kilomètre beeg benn, doomu Togo bii di Mahesa Anaming ak doomu Sénégal bii nga xamante ne mooy Pascaline Manga ak beneen doomu France de Stéphanie Leroy, ñoom ñett ñoo jiitu. Ci 10 kilomètres yi nag, Adama Bari, Awa Ba ak Camara Jong ñoom ñoo jël raw gàddu gi. Ki leen doon jotal xabaar yi fii ci Mbour di Moustapha Sall ngir Sud FM.